Waaye diggante sëñ Moussa ak woy juróom bi nga xamee ne mooy sëriñ Ousmane Ka, boo ma doon laaj, mooy koo xam ne mag la moo xam ne bi mu fi nekkee magam lislaam la woon gu bëri woon xam-xam, jàngal ñu bëree bëree bëri. Bokk na ci boo ci cité rek boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Alaaji Malik ak sëriñ Mbàkki Buso ak ay kilifa yu bëri yoo xam ne boo leen suñ Moussa wax na ko ba moom moo ko jàngal moom ci boppam ak i doomam ak ñu bëree bëri ñoo xam ne ni boo leen doon lim dañuy bëri lool. Waaye moom moomu suñ boroom defal ko mu doon boroom tawfeex boo xam ne sëriñ bi dafa teel a jëflanteeg moom ngir xamoon ak sellam ak baaxam, daan ko fekk si ci yu bëree bëree bëri, di ko fekk ci ab dëkkam, daa ci waxtaana mu ay mbiram yu bëree bëri, doo mu doonoon xaritam, doonoon léppam. Ba sabab na ci, sabab am na ci ba am na koo xam ne ci ak njabootam bi sëriñ bi ñëw di ko tudd si, sëñ bi rawee na lool booba. Kooka sëriñ bee ko tudd, mu tudd sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar. Moom mii bu fekkee ne xool nañu maam la ci ñun ñi. Kon loolu nga ma laaj ci sëñ Moussa ci tund wi, boo ko doon laaj mooy mbokkam ñëpp, mbokkam Mbàkke la, waaye mbokkam xur wi yëpp la. Waaye tamit nag gàcc ngalaam moom ci boppam dimbale nañu ba bu ñu bëggee wax lenn loo xam ne ni dafa jëm ci taarix, leeral nañu ci loolu lépp. Waaye lii ma laaj ci sëñ Moussa daal mooy ci ab tënk rek mooy noonu. Waaye boo ma laajee tamit ci tund wi nga xamee ne mooy tund wi, mi ngi tàmbalee ci fi ñuy wax Fuuta lañ jóge ñëw Jolof. Bi ñëwee Jolof, wax nañ ne ñaari mag, ñetti mag lañ woon ñoo xam ne dañoo tasaaroo ci réew mi di ay taal ay jàngu. Bokk na ci nga xam ne wax nañ ne ñi ngi bokk ci ki ñuy wax Sàmba Yuga ak Bilaalika. Waaye sëñ Moussa ci ak yàgg na yàgg loola, yàgg na yàgg goo xam ne nii bëriwut lum cee wax ba di ko yaatal ak yu mel noonu. Waaye mën nañ cee xam ne ci waxi sëñ Abdou Lahad di wax ne ñett, nee na ñett mag lañ woon ñoo xam ne kenn ki Malem Odaar la nekk, kenn ki nekk fii ñuy wax Mor da fi ñuy wax Rubnaan ak Kànka gii nga xamee ne moom lañ nekk nii nekk ci suufam. Kànka nag cosaan la joo xam ne cosaan lu mag la, mooy pind bu mag ba mooy Kànka la tuddoon. Kànka googu nag ñoo dem ba jaxasoo ci wàllu ay askan yu bëree bëri, ci wàllu dem, ci wàllu li, ci wàllu saw, ci wàllu ka, ñu jaxasoo ci wàllu yëpp ba doon benn ci biir ak mbokk ak ba. Waaye tamit nag ñu xamee ci ne Kànka moo doonoon pénc mu mag ma. Mujj gi nag ñu tasaaroo, ku mel ne sëñ Muxtaar Jaylaka nga xam ne dafa ñëw génn sanc am pénc. Waaye tamit ku ñuy wax Amari Unta moom it sanc am pénc. Ñu tasaaroo ci wàll gox yépp, kenn ku ne di fa tasaare te lislaam. Waaye nag ki ñuy wax Amari Unta, sëriñ Moussa mii ci la bokk. Waaye ki ñuy wax Muxtaar Jaylaka, boo xoolee moom it, boo xoolee ay kàngam yu bari ci lañ bokk, mooy soxna Fat ji ci la bokk, ndax moom ci boppam moo jur ku ñuy wax soxna Xari Jama, mu jur soxna Faati Balli Soxra, soxna Faati Balli Soxra jur soxna Ja Ture, soxna Ja Ture jur soxna Faat Mbàkke, soxna Faat Ja moom sëriñ Touba. Waaye ba tey tamit sëriñ Muxtaar Jaylaka moomu boo xoolee ci la bokk ci ay aw doxinam. Bokk na ci ki nga xamee ne moo ko jur mooy ku ñuy wax Makoddu Jama. Makoddu Jama moom moo jur ku ñuy wax Jayla Ahmed Jayla. Ahmed Jayla jur sëriñ Omar Ka mi nga xamee ne siiw na lool ba sëriñ bokk na ci ñi nga xamee ne sëriñ Touba wax na ne mu basara alxasaratu mu basara ci la bokk, mooy fukk ñi nga xamee ne dañuy jonjoog sëriñ bi. Kon loolu dañ ci wax rek ci ne sëriñ bi ak ni mu demee Kànka ak ni mu ciy doxee yooyu. Waaye tamit nag ñi xam ne Kànka ba tey tamit ki ñuy wax Jalaxaka mi nga xamee ne moo bokk moo mokk ak sëriñ Muxtaar Jaylaka, nga xam ne ñoom ñëpp ay frère lañu, muy Amari Unta moom la tudd ak sëñ Muxtaar Jaylaka ak Jalaxaka. Jalaxaka moom ba tey tamit mooy ki nga xamee ne moo jur ku ñuy wax soxna Mariama Ka. Soxna Mariama Ka jur ku ñuy wax soxna Astu Ture. Soxna Astu Ture jur sëriñ Ahmadou Asta. Sëñ Ahmadou Asta moom moo jur sëñ Amsatu Jaxate ak soxna Fat Jaxate mi jur sëñ Saaliu Mbàkke. Kon yooyu yëpp feeñ na ci wàllu ak mbokk ak jaxasoo. Ba tey tamit nag ñu doon ay taalib yoo xam dañoo toppaat sëriñ bi ci wàll yëpp. Nga xam ne fi ngay xamee ne sëriñ bi fonk na Kànka, fenn fu nekk teg na fa tànkam.
Ci wàll ñi nga xamee ne ay nit ñu baax lañ, ñu denc leen fa, mooy fu ñuy wax Dakar julli. Te mag ñi Dakar dañ ko fonkoon. Boo demee foo dem ci mag ña, fuñ daa defee jullikaay ay iit ak yu mel noonu, Dakar lañ ak Dakar lay doon ñi dafa jullee. Mu doon cosaan ju yaatoo yaatoo yaatoo. Foofa wax nañ ne daana jógee cekkeen, daa fa dem lu bëree bëri. Fii tamit nga xam ne mooy Maam Ngañ Awa, fi mu nekk, nekkoon jàkkaam, nekkoon ab dëkkam, daana fa ñëw daa sa ko seet si par alxames ju nekk. Bam wax nañ ne mat na ren ba déwén. Kon Maam Baara Sadio moom it barab bam ba daana fa ñëw lu bëree bëree bëri. Ba wax nañ ne bant ya fa nekk, ya fa ne, ya nga fa doon gis ba mujj yóbbu ko làq ko ngir taalibe yi, moo ko gajjiloon Seex Maam Seex Ibra ngir mu sange ko ci jamono yooyu, ndax booba tabax yombutoon, miir yombutoon, sàkketu yombutoon. Kon yooyu yëpp ay worma la yoo xam ne nii moo ko joxoon xur wi, joxoon ko moom it ñu delloo ko ko. Waaye kon daal boo ma doon laajaat, maa ngi lay déglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam sëñ Cheikh, am na solo, kàddu yi am na solo lool. Defe naa ni ngeen ko déggee suñu mbokku internet yi, am na solo tàmbali bi ak ubbi gi, macha Allah, am na solo. Xam naa dañuy tàbbiwaat rek gën a xuus ci biir waxtaan yi ak laaj yi nga xam ne moom la ñu seq ak sëtub sëñ Moussa Ka bu tedd bi nga xam ne moom la ñu fekk ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, muy jàngalekatu alxuraan di sët ci sëñ Moussa Ka, ñu gën koo xam ci El Hadji Cheikh Ka. Foofu laaj bi ñu lay soxleel rek moom mooy sëñ Moussa Ka, boo waxee Ka wala nga wax lii wala nga wax ba, sa xel dem ci ab sàmm. Pël moom xam nañ ci, xamee nañ ko ci wàllu sàmm ak àll. Waaye nag suñu nee sëñ Moussa Ka, xel yëpp dem ci way ak werekan. Ndax moom daf ko baaxoon daan ko def naka jekk, wala bi mu sooboo ci topp sëriñ bi doon taalibeem la tàmbali def loolu? Diggante sëñ Moussa Ka ak way yim daa way sëriñ bi, loolu ci mën a leeralal.
Waaw, loolu moom dama la ci tontu loo xam ne nii lu yéeme la, ndax loolu dafa siiw, ndax sant wi rek mooy yi nga xamee ne saa yoo ko déggee rek da ngay jàpp ne loolu moom pël rek nga koy jàppee. Waaye li gën a wóor mooy ñoom ci seen bopp seen cosaan dëgg-dëgg mooy tukkulóor. Waaw, añem su siiwal lañ jógee woon, añem siiwal ca Fuuta. Boo fa demee ba tey am na ay jeexital yu fa nekk yoo xam ne mooy mbokk gi genn la. Ñoom mësuñoo jaar ci sàmm wala lenn lu mel noonu, ñoom jàng ak jàngale lañ xamoon. Ndax lii ma lay wax nii mooy Ngañ Awa mii muy woy juram, ci ay woy juram ci la nàmpe ci jàng ak jàngale. Ci loola la nàmpal sëñ Moussa tamit, jàngal ko ba nga xamee ne wattu na alxuraan ba mokkal ko nam ko war a mokkalee, mu jàngal ko xam-xam ba sëriñ bi am ndigal dem ci jébbalu ci sëriñ bi. Fekk ñaari doom la amoon moom, ñetti doom la am yu góor yoo xam ni moo fa nekk, muy sëriñ Moor Ka ak ku ñuy wax Seex Mati, sëñ Seex Mati ak sëñ Moussa Ka. Léegi boobu moom mag la, bi mu jébbaloo joxe boppam ba noppi, dafa jox ne nañ na ñaari ñiy dem ci sëriñ bi, bu ko defee kii uutuma ci kër gi, muy sëñ Mor Ka. Sëñ Seex Mati nekkoon moom boobu wattu na alxuraan ba am xam-xam, moom sëñ bi jàngale rek la ko doon defloo. Bi mu ñëwee moom sëñ Moussa, bi mu ñëwee xam-xamam sëñ bi jox na ko ndigal mi ngir mu yokk ko. Bi mu ko yokkee nag ba ca kanam ak leerug sëñ bi ak cofeelug sëñ bi tax na ba mu daa way sëñ bi ci xarab. Wax nañ ne yoon wu njëkk wa bi mu ko bindee ba noppi ñimewu ko wan sëñ bi, waaye dafa am menn mag moo xam ne da ko ba mu ñëw, mu ne ko sama mbubbam baraaye mii dama la ko bëgg a jox, bu ma la ko joxee nga fexe ba sëñ bi gis sama way wi. Wax nañ ne booba sëñ bi may leen ak féex, ñu fi sëñ bi génnee wa mag moomu tamit sëñu ko jox directement, waaye da koo téye di ko wëlbati, di ko wëlbati. Sëñ bi oolu ko ba mu ñëw, mu ne ko ma xool xirtaas gi, mu won ko ko. Sëñ bi xool ko ne ko def lii, ñu ne ko Ousmane Moussa, mu ne xanaa moom Ousmane la, ñu ne ko waaw. Ñu oolu ko mu ñëw, mu dàq ko ne ko demal ci daara ja te bàyyi li ngay def. Bi mu demee mu def ci aal ju rëy rëy rëy, ba mu demee def lool lu ëpp loola ñett. Bi mu ko defee, bi mu dikkee, au lieu que mu jox ko menn mag, waaye dafa taxaw ci buntu fa fi dendeeg sëñ bi di ko jóore ca kaw. Sëñ bi tàng jër génn mëll ne ko ah Moussa, xanaa waxuma loon nga bàyyi li ngay def te bàyyi fi nga koy defee ca dem ca daara ja, xanaa danga may yoot? Mu ne ko ankay, dama lay yoot. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko li fekk yaa ngi tagg yónnent bi duma la bàyyi tagg. Sëñ bi tàng jër, nga ne ko lan? Mu wax ko ba muy ñetti yoon, mu jël ko mboq ko wàcc ko. Bi mu ko waccee nag la ne ko Moussa moos am nga ci ndigal, waaye da ngay bàyyi ba mu wan bañ wane gannaaw, maanaam jaloore gannaaw lay féetee, te boo koy def fere yi xam ko. Loolu mooy sabab sëñ Moussa ay woyam mu di ko way ci olof. Waaye ni mu xamee woyof wolof noonu la xamee arab, ndax fi nga koy xamee mooy léeg-léeg wax nañ ne sëñ Mbàkke Buso li muy bëri bëri xam-xam, am na benn bis ñu am ay woy sëñ Moussa yi ñu doon jàng muy gisaw sakkoor.
Na ko sëñ bi wayee ci wolof, ci arab, noonu la ko wëlbatee ci arab, mu di ko yéem moom sëñ Mbàkke Buso, naan lii moom ñu bari mënuñ ko. Kon loolu da ngay xam ne kon dégg na arab ni mu ko xam war a xamee, waaye tamit noonu la xamee wolof ni mu ko war a mën a tëggee ngir nit ñi mën koo jariñoo. Boo doon kii daal ci wàllu way, noonu la demee moom. Way yi tamit wax nañ ne ndigal la ci am ci sëriñ bi, waaye tamit nag amoon ci ndigal, am na ci téere yoo xam ne ndigal la ci am, ndax booba mag ñi lu mel ni téere bi nga xamee ne moom la njëkk a way ci wàllu wolof, ñu di ko wax xarnu bi. Wax nañ ne jamono yooyu sëñ bi bi mu làqoo, àdduna sépp da koo yëg, garab yi lax, dara amut. Sëñ Ndaam Abdourahman Lo moo ko jox ndigal ngir mu way ko. Bi mu ko wayee nag la jamono soppiku. Loola Yàlla def tamit nag ñoom ci seen bopp, mooy ñi nga xamee ne ñoom la nawlanto anteeg ci sëñ bi, xam nañ ne kànka ci seen bopp dañuy wax ne seen làmmiñ, seen lépp a ngi ci seen làmmiñ, lu ñaan rek suñu borom nang ko. Loolu moo taxoon ñu mu defoon loola, ñaan suñu borom, gis nga ni mu soppee ci jamono jooja, ndax àdduna dafa yëgoon loola. Waaye tamit nag téere bi nga xamee ne mooy Barsan jiyu, ma koy wax jamono ju nekk, damay wax ne ni mu ko waxee ci wolof, way téere yu bëree bëree bëri te kenn ku ne mën koo déglu, Tijaan ak Murit ak Xaadir kenn mën koo déglu. Ndax man maa ngi fàttaliku jamono yi may jàngee Ndar, genn gàmm goo xam ne nii barsan laa jël ikkati ko ci kaw. Bi ma xëyee, tijaan yi kenn ku ne indi sukar naan li nga wax ci yónnent bi kenn mësu koo dégg ci àdduna. Loolu da ngay xam ne moom lu am solo la. Barsan boobu nag sëñ Basiiru moo ko joxoon ndigal ngir mu def ko, mu liggéey ko nam ko war a liggéey. Yeneen yi ci des yépp boo ko xoolee noonu la, ci ay ndigal la koy teg, ak itam tamit lépp lu muy def ci alxuraan la koy teg, ci addis, ci koo xam ne nii source yu wér lay jóge, nga xam ne day fekke ci lay jëlee, ku mel ni sëñ Daam Abdourahman Lo, ku mel ni sëñ Mbàkke Buso, ak koo xam ne nii bëkk néegu sëñ bi lay doon, jege sëñ bi, lam koy wax mu mën koo jàpp. Kon loolu dañ ciy wax ne rek moom lim maanaam lii mu def nii di ko liggéey da ko fekk baax. Sëñ bi ci boppam eggoon na ci nawoon lool ci ay ñi nga xamee ne ñoo daa bàyyi ko fii ci xur wi. Wax nañ ne am na benn bis, xisa boobu sax xam naa dama la koy dolli rek. Wax nañ ne am na benn bis kenn koo xam ne nii dafa bokkoon ci taalibe yi sëñ Maam Cerno, santoon Ka, bokkoon ci xur wi. Booba sëriñ bi mi ngi ci géej gi, ndax sëñ bi sëñ Maam Cerno la dénkoon léppam. Kooko jébbalu gannaaw gi bi sëñ bi mu demee ci sëñ bi nag di waxtaan ak moom, mu ne ko am nañu fi ay taalibe yu fi yokk ba sax waa suñ mbokk yi bokk na ci, muy waa xur wi. Mu ne ko nang leen beral seen daaray bopp, bu leen boole kenn, te bu leen liggéeyloo, te bu leen merloo, te bu leen tànqal seen xol, dee leen ñaan loo di seral seen xol, te bu leen tànqal sax, ndax dañoo am maam joo xam ne dafa moomoon jamono. Sëriñ Tuubaa moo xamal loola Maam Thierno. Maam Thierno def ni tamit tajrub def na ko ci, maanaam def na ci li ñuy wax isin ci yu bëree bëri bëri. Bokk na ci ay yeneen mbokki taalib yoo xam dañoo seqoon lu mel ni ay dongo yu seq àdduna, kii yor am xar di tabaski jot ci misaal, muy waxaale am xar. Bi mu koy waxaale ci biir xar mi, mbokkam taalib ba bañ juboo, mu dem di jële xaalis si keneen ki foqati ko jënd ko. Bi mu dikkee bëgg a fay, waa ji ne morom ji jël na ko, mu ne ko du ko jariñoo. Xar ma rëcc dem, ne fer dem dem ba kenn mënu koo gis. Ñu dikk eggee ko Maam Thierno. Biñ ko waxee Maam Thierno, Maam Thierno xamal ne leen ah, bind de xaju fi, maas bind fi xaju fi, li mu wax rek moo ko def, maanaam du ngeen ko jariñoo. Ba yaay ji dikkee nag ci xol bu leer ba ci la waxee ne ah, loolu kay ñoom defuñ dara, defuñ dara, defuñ dara. Ca loola lañ mujj xar ma mujj feeñaat. Loola da Maam Thierno ci la leen ooye nag, leeral leen lii li leen sëñ bi waxoon, leen li tax mu berloo daara yi. Kii ñuy wax ki liggéey yemman ci la bokk, ci kànk ci kii boobu la bokk, ci uur boobu ci la bokkoon. Kon ñu xam ne rek day am askan woo xam ne ni Yàlla moo leen wormaaloon, sëñ bi wormaaloon, ñu doon doxee noonu rek, ñu nekk ci seen ab ruq. Waaye sëñ Moussa moom mës ta nekk pël, mës ta nekk leneen lu dul rek tukkulóor la woon ca cosaan yi yàgg ya. Waaye tamit nag mooy dox ba egsi ci sëriñ bi, teel a nangu wooy juróom, teel a nangu ñu ànd ak sëriñ bi ci wàll yépp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum salaam. Xam naa daal sëñ Cheikh, laaj yi am na solo, tontu yi itam macha Allah matale na niñ ko laajee, tabarakallah. Xam naa ñu ci sofale rek, kon day mel ne kon sëñ Moussa, ñuy fàttali rek ne ñi ngi ci dëkk bi di Ndiliki, di dëkk bi nga xam ne ci la sëñ Moussa fekk baax.
Barabu sëñ Ousmane mi woy juróom tam nekk fi. Xam naa incha Allah bu ñu noppee dinañ ko xooli ji. Waaye ñu wéyale ba léegi jotaay bi rek ci laaj yi nga xam ne moom moo fasanti ko di wax sëñ Cheikh ni ko sëñ Moussa Ka bi mu ñëwee fekk ci sëriñ bi joxe boppam, fekkoon na fi ñoo xam ne dañ leen daa wooye werekaan ñoom it. Relation wala xalaaxa bi doxoon ci diggante sëñ Moussa Ka ak ku ñuy wax sëñ Mbay Jaxate wala sëñ Samba Diarra Mbay wala mag ñooñu, lan nga ñu ci mën a leeral ci diggante boobu? Ndax mag ñi dañoo soppante woon, bëggante woon, daawuñu siisante ci biir ëttub sëriñ bi. Loolu nag daa wuuteeg suñu jamono jii tey. Waaw, kon foofu loo ñu ciy leeralal ci diggante sëñ Moussa ak mag ñi nga xam ne ñoom la fekkante woon ci biir kër sëriñ bi dañ bokkoon mu mel ne lu ñu doon def.
Waaw, àndoon na ak ñoom kenn ku nekk, ñoom sax daan nañ saddante ay way ci seen biir ngir juboo giñ juboo, bokk di liggéey sëriñ bi. Ku ñu wax sëñ Mor Kay rek, ñoom ñëpp, ñoom sax xëy na ci ay at ñoo koy xaw a sut, ay at ñoo koy mag, waaye teewul ñoom it nawoon nañ ko lool sax ci wàll gu nekk, ñu daa bindante di waxante ak ñoom. Xam naa nag wàllu sëñ Bay Jaxateeg sëñ yooyu moom soriwuma ci, waaye daal sëñ Moussa laa xam.
Alhamdulilah, sant nañ bu baax. Kon xam naa ñuy fàttali rek ba tey ne ñu ngi fii ci dëkk bi ñuy wax Ndiliki, ni nga ko waxee rek, di sant bu baax sëñ Cheikh ci laaj yi ak tont yi ni mu matale. Di ko wax rek ne kon diggante sëñ Moussa ak sëriñ bi nii rek la demee, diggante sëñ Moussa it ak mag ñi nga xam ne ñoom la fekkoon ci biir kër sëriñ bi ñuy sàkkondoo ngërëm, noonu rek la demee. Kon moom it dañ koy wax rek mu wax ñu kàddoom goo xam ne moom lay tëjee jotaay bi. Bu ko defee gën ñoo leeralaatal digganteem dëkk bi ak cëslaay lekk ak mag ñi nga xam ne ñoo ko wër, ñu bàyyi ko mooy mu duggaat foofu gën cee xuus bu baax a baax. Xam naa ñu sëñ Balla bu dee dama am loo ci bëgg a dolli rek.
Loolu laaj rek diggante dëkk bi ak Mbàkke, daa mel ni sëriñ Kanka moo dëggaloon sëñ Maam Balla.
Waaw, loolu ba tey tamit li ma laaj sëñ Balla mooy mag mu ñuy wax sëriñ Moxtaar Jaylaka. Waxoon naa la ne rek moo Amari Unta ak Jalaxaka, ñoom ñi nga xamee ne ñoo bokk. Yàlla dogal na moom bi mu sancee fi ñuy wax Kànka Jarxalaan la tuddoon. Gannaaw bi nga xamee ne Yàlla dogal na xare bi amoon ci diggante ay ceddo te ñu faatoon ci benn kilifa gu mag, kilifa waaw sëñ Mat Lamin Saar, biñ ko faatee gannaaw ba ca déwén sa, sëñ bi ñëw di mamaaram ñëw di laaxaan si ak di jaale si. Ca loola buur ba fa nekkoon nag moo sàkku ba mu ko gisee ak baaxam ak yiwam ak bëri njariñam, ci la ko ñaan ngir mu dëkk seeg moom. Bi mu ko ñaanee nag da koo xamal ne ko fu la ci ñaar ñoo fi nekk, ñaari kilifa ñoo fi nekk, ñaari kilifay diine yu mag, ku ñu wax sëñ Maxtaar Jaylaka ak sëriñ Mbirina Silla, mooy saati gi ñu nekk, saati gi ci gannaaw. Ñaar ñooy fi nekk, ku la ci neex nga dëkk ak moom. Bi mu dikkee mu tànn dëkk ak maam Moxtaar Jaylaka. Bi mu dikkee maam Moxtaar Jaylaka dakkal ko, mu tuddee foofa Mbàkke Jarxalaan la ko tuddee. Waaw, Mbàkke googu bi mu dikkee sanc, bi mu sancee wax nañ ne boobu maam Maaram am na doole lool, am barke. 70 buntu kër la fa def ci benn bis. Ci benn bis Yàlla def booba 80 at ak nangam amoon na ko, di mag lool, waaye ñëwut moom ci boppam dëkk si fi, waaye ab taawam la fi yebal si maam Thierno, Thierno Farimata, mu dikk sanc ko, ñu dëkk bokk. Ñu loolu daal mooy sanca Mbàkke. Ama sax la din la mooy at mi sëñ Moussa waxe na ko. Kon moom daal sëñ Moxtaar Jaylaka mooy ki nga xamee ne mooy ki ko sancal, waaye tamit nag jël sëtam jox ci joxe ci biir ba ñuy jëflante ci wàll yëpp ba mujj ñu doon benn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw. Non, yow ma sonn man. Sëñ Moussa nag ni mu bokkee ak Maam Maaram moom yow mën naa xam. Ma Abdou Mbacke moo jur Astu Mbacke, soxna Astu Mbacke moom moo jur soxna Absa Sekk mu jur sëñ Moussa. Ma Abdou Mbacke nag mooy doomi Maam Maaram. Kon loolu moom mooy wàll googu rek. Noonu daal la ko waxee. Ma Abdou Mbacke doomi Maam Maaram moo jur soxna Astu Mbacke, soxna Astu Mbacke jur soxna Absa Sekk mu jur sëñ Moussa. Waaw.
Ok, tabarakallah. Kon
Fas nañu yéene nag li ñu fiy wax mu gudd mu gàtt, dara du ci génn Sëriñ Moussa.
Moussa Ka xanaa digganteem ak Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam yi. Kon nu fas yéene waxtaan ci ko baax, ku tedd, ku rafet jikko, muy Serigne Moussa Ka. Gannaaw ba juddu ba rafetee ba àgg ci loolu, ku yaatu, ku laa biir, ku bari kersa, ku mën a muñ, Serigne Moussa Ka.
Ana ki yor rajo yi na ñëw.
Kon nu fas yéene waxtaan ci ku baax, ku tedd, ku rafet jikko. Gannaaw ba juddu ba rafetee ba àgg ci loolu, ku yaatu, ku laa biir, ku bari kersa, ku mën a muñ, Serigne Moussa Ka. Ku bari teggiin, ku tabe lool, ku daa joxe aw ñam, ku daa digle lu baax, ku tere safaan ba. Serigne Moussa Ka gor su gore sax, jaamu Yàlla bu nangu baa jaamu Yàlla, dëkk julli, dëkk jàng alxuraan, dëkk jàng xasaay di Sëriñ Bamba yi, bëggoon lool Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sax te sunaam ya, waaye bëgg lool Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar jaam yi, di ko liggéeyal ci guddi yi ak ci bëccëg yi, jox ko lépp. Sunu Borom dafa wax ci téeréem bu tedd ba ne: inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamina suriyatan bahluha min bahlin wallahu samiun alim. Sunu Borom nee na maa tànn sunu maam Adama, tànn yonent Yàlla Noo. Maa tànn sunu maam Adama, doon na yonent Yàlla Noo, tànn ñooñ Ibrahima ci saw kaw seeni mbindeef ci jamono, suriyatan baxluhaa min baxlin, ñenn ñi ñi nga bàyyi ko ci ñenn ña, wallaahu samiun alim. Kon nu bokk war a xam ne ka tànnoon ñii ca kaw seen mbindeef ci jamono moo dem ba mu neex ko mu tànn yonent Yàlla Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbindeef ci jamono. Moom Yàlla moomee moo demaat ba mu soob ko mu tànn Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbindeef ci jamonoom ak i saxaabaam ak i doomam. Ñooñee nag ca la Yàlla boole Serigne Moussa Ka Xaadimul Xaadim. Looloo neex Yàlla, nanu neex nu bokk ca. Nan la ñuy neexe ñii rek? Dañ koy sopp moom Cheikh Moussa Ka, di ko fàttali ca la mu daan jëf ak la mu daa wax, nooy ca la mu ca àttan, ndax moom wenn meloom képp ku am ndimbalal suñu Borom ba takkoo ca dana la womat ba su ëllëgee nga àgg fa ñoom. Kon Sëriñ Moussa Ka sàqam nit ñi, teraangay mag ñi, yërmandey gone yi. Sëriñ Moussa Ka sàqam nit ñi, teraangay mag ñi, yërmandey gone yi. Jëmm ju tedd jooju nga xaye li mu doon ci sëriñ bi lépp da koo jaay jënde ko taalibe bi, di ko liggéeyal ci guddi yi ak ci bëccëg. Bokk ak Sëñ Tuubaa mel na maam, bokk ak maam Alaaji Maalik mel na maam, ku fi baax ku nekk nga bokk ak Sëñ Moussa Ka lépp. Jàng alxuraan teel koo wattu, jàng mbooleem téere xam-xam diine lislaam ba jeexal ko, tarbiya wu Sëriñ Tuubaa, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Boobu koy liggéeyal mu fas ci ne bu Sëñ Tuubaa xamee nu ma tudd naa faatu. Keroog ba muy kër kër yi di liggéey ba Sëñ Tuubaa ne ko Moussa defal ndànk, dana dal ci suuf. Sëñ Tuubaa ko jot, waaye fa la naroon a jaare faatu, ndax loola fa son borom. Waaye loolu lépp di ay ngërëm, di ay garaat yu bari yoo xam ne danañ ci ñëw tuuti ci kanam. Loolu lépp da koo jaay jënde ko ak taalibe bi, mu laxasaayu di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di ko takk, di ko kañ, di ko taarixal ci guddi yi ak ci bëccëg. Kon ci saxam nit ñi lañ bëgg a dëgg yi wax waxtaane teraangay mag ñi, yërmande gone. 1890, am ñu ne 1891 la gane addina ci ama yësasin bi gàdda gi amee 1310 at, ñu ne ay sasin ak 11 at ci dëkk bi ñuy wax Ndilli gi. Ndilli gi nag soriwul fi lool, ndax diggante bi ak Mbàkke Bawal Ñii ne nañ 3 kilomètre la, ñu ne déedéet, matu ko, ñaar ak genn wàll la. Mi ngi tudd Serigne Ousmane Ka, ñu di ko wax sëñ Gañ Awa, doomi Ibrahima Ka, ñu di ko wax Ibra Buyo, Ibra Penda Buyo, di doomi Ousmane Ka, ñu di ko wax Demba Roqe, di doomi Daouda Ka, sëtub sëñ Maxtaar Gay la Ka. Daouda Ka moomu, sëñ Maxtaar Gay la Ka moo jur maamam, moo jur baayam. Te sëñ Maxtaar Gay la Ka moomu moo jur soxna Xadi Ka, ñu jox ko maam Ibrahima Awa Ñang, taaw maam ma xaram, mu am fa maam Asta Mbàkke, ñu jox ko maam Demba Roqi, mu am fa soxna Sekk Demba, ñu jox ko, ñu yóbbu ko Teeween, mu am fa Serigne Mor Saaw. Maam Xadi Ka dem kër maam Balla Aysa, am fa maam soxna Faati Balla, mooy lay soxna Ja Ture la sëñ Tuubaa njëkk a dëkkoo, mu taawloo ci soxna Faati. Moo tax sëñ Moussa Ka naa noo bokk mel ni maam ci wàllu Kanka, ci wàllu yaayam foofu man Moussa Ka. Suñ maam Serigne Kanka bu dégg yaaram mu tudd Muxtaar Gay la Ka mooy maamam. Maam Aram Mbàkke moo dem Mbayeen Asta ca Jolof, foofu soxna Mbay am te ma ëpp soxna Mbay, moo jur soxna Asta Mbàkke, mu jur soxna Afsa Sekk, mu jur Serigne Moussa Ka. Ba tey maam Aram moo jur Seynabu Mbàkke, Tafsir ma Sekk ja fab ko am ci Ahmadou Sekk Seynabu ak Mariama Sekk Seynabu. Ahmadou Sekk Seynabu mooy bàyyi soxna Afsatu Sekk mi ndey Serigne Moussa Ka. Mariama Sekk Seynabu itam maa ngi Ibra Kanni Mbàkke di doomi Ibrahima Awa Ñang, moom maam Aram fab ko am ci soxna Kanni Mbàkke, ñu jox ko Serigne Mor Jaara magi mag. Maam fa soxna Faati Kanni ak soxna Amita Kanni Mbàkke. Kon kii mooy Serigne Moussa Ka. Kon kii ku ko xamul ba naan pël bu doon sàmm la taseeg Sëñ Tuubaa, sànni get waat di nag ya dem topp Sëñ Tuubaa. Ku wax loolu da ngaa xamul kenn mooy Cheikh Moussa Ka. Cheikh Moussa ak Sëñ Tuubaa mel na maam ñoo ko bokk, kenn nit dañ duñ ñaar. Ku wax loolu da ngaa xam kan mooy Sëñ Moussa Ka. Fii la juddoo ci Bawol, di mbokkam mboolem ñu baax ñëpp, di mbokkum Serigne Touba, di taalibeem bu laq ngërëmam, di mbokkam El Hadji Malick Sy, di mbokkam Maam Demba Bunna Si ak mboolem njabootu Maam Demba Bunna Si, di mbokkam Serigne Bousso ni juddoom bi mel nag ci rafet ne di jikko ja mel, te jikko mooy li am solo. Ni judduum Serigne Moussa Ka rafete ne la jikko ja rafet, waaye na la xam-xam ba rafete, léppam dafa sell, jëmm ja dafa sell, set wecc di leer. Serigne Moussa Ka jëmm la joo xam ne dafa jeex takk ci Yàlla, jeex takk ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jeex takk ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar jàmm. Te suñ demee ba ca kanam, mag ñi mas nañoo laaj Serigne Touba jeex ci Yàlla ci saayir ak jeex ci Yàlla ci bëri, danañ ko leeral. Waaye ma xam Yàlla lool moom Sëñ Moussa Ka, te di ko xamle nag, ndax bala nga xamle dara dañ koy xam, daa xam Yàlla door koy xamle, xam Serigne Touba di ko xamle, xam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te di ko xamle. Kii mooy Serigne Moussa Ka, borom liimaan, borom lislaam, borom lihsaan, murid saadix la, ki làq ngërëmal Yàlla, ki làq ngërëmal yoon Yàlla Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ki làq ngërëmal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ki làq diine lislaam. Kii la lislaam teral addina, teral ko àllaaxira. Kii mooy Sëñ Moussa Ka. Waa kay, jàmm ñëpp, jërëjëf. Kii mooy Serigne Moussa Ka, sunu jàmbaar bi tedd. Sëñ Moussa Ka bàyyi moo ko dalal alquran bi matee dal alquran bi Yàlla suñu borom di sëñ Ngañ Awa Ka. Ci 12 atam wattu na alquran, mu tàmbali ko jàngal xam-xam, gannaaw ko bàyyi mi boo ko jaamal ci Alaaji Abdou Cissé jaamal. Ba tey bàyyam yebal na ko Njaay Njaay ci daara Serigne Maxtaar Njaay. Dem na guy géwél jàng dafa 1905, mu dem Jolof fekk fa sangam bu tedd ba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaar jàmm jox ko boppam. Ba mu amee am at da ko sëriñ bi digal mu dem Mirina Silli kër sëriñ Mamar Xari Si, am fa ab diir, am lu ko fa sëriñ Tuubaa doon jàngaloo waat, mu dolli xam-xam, delluwaat Jolof fekk fa sëriñ bi, fekk sëriñ Tuubaa jàll sanc këram bi ñuy wax Daaru Xudoos ci Jolof. Foofee nag la ko sëriñ bi joxe ndigal muy jàngale. Sëriñ Tuubaa seet na xam ne kii mën na alxuraan, mën na xam-xam, mu sampal ko daara nag, jox ko ndigal nag mu yar taalibe yi di tàmbali di jàngale.
La tàmbalee di jàngale Jolof, boole ko ay doomi kilifa mu dee leen jàngal, ku mel ne sëñ Mourou Xabaan Mbàkke, moom la ko sëñ Tuubaa njëkk a jox ca Jolof, mu yor ko di ko jàngal, sëñ Mourou Xabaan doomi sëñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke, ak sëñ Moussa Alima Gueye. Sëñ Moussa Alima ci secrétaire sëñ Tuubaa yi la bokkoon, bindkat yi, te sëñ Moussa la ko sëñ Tuubaa joxoon mu di ko jàngal, ak ñeneen ba ci la sëñ 1912 sëriñ bi ñëw Njaaréem. Xam nga ne 1912 di la sa sin ci weeru tam xarit, 23 fan ci bisu gaaw, dëppoo ak 13 fan ci weeru janvier 1912 lañ jëlee sëñ Tuubaa Njaaréem. Booba la wax bayitam yu siiw yooyu: daamu ma siiri ilaa ñu benn daal di la waaye noonu sirra maa fii sayri maa raamu fa sawru mawtun alaa man nasu waasan waan walee ibqaawun wa ikraam. Boobu mi ngi ànd ak sëñ Moussa Ka. Ba sëñ Tuubaa ñëw Njaaréem, ña ànd ak sëñ Tuubaa, sëñ Moussa Ka ca la bokk. Sëñ Tuubaa ne yéen a ngi sàkk sama dem Njaaréem, waaye yéen ñi koy sàkk, su ngeen xamoon lam leen di jural, du ngeen ko sàkk, ndax yéen dee lay doon ci yéen ak lor, te man nag fi laay des, te tedd nga laa fi des. Kon mu xëy fa ne sa gaaw yenn may cës gi fanaan si lu mel kër fari kawe, xëy fa diggante yenn si gàtt ba looji kon dafa jullee timis diggante Daaru Manaan ak Tuubaa, fanaan si Daaru Alimul Xabiir, mooy ndaam kër si Ndaam jox naa jullee fa suba, bàyyi fa njaboot ga, xëy fa yenn lulo kër Modou Sow seet julli fa tisbaar ak takkusaan, kon dafa fanaan Njaaréem. Loolu lépp Cheikh Moussa Ka mi ngi ànd ak jàmbaaram ji tamit. Ba mu demee, ñu yóbbu ko ci kër commandant ba, mu am fa 13 weer, weer yee teroon sa ci kër gu mag bi 4 fan ci weeru gàmmu di bisu dibéer, Sëñ Tuubaa sañ ci kër gu mag, tudde ko Boqatul Mubaarak. Foofee nag la nekk ànd ak njaboot. Sëñ Moussa Ka bi mu sañcee, bi sëñ Tuubaa sañcee kër gu mag, tudde ko Boqatul Mubaaraka ci Njaaréem, ci la sëñ Moussa nag, sëñ Tuubaa wëlbatiwaat ab liggéeyam, jëme ko ci bind alxuraan ak bind xasida ak jàng ci daara ak kaamil, ndax booba am na xam-xam moom sëñ Moussa Ka, mën na alxuraan, am na taalibe, rafet na bind, rafet na jikko, di mbokkam ñu baax ñëpp. Mu féetewoo bind alxuraan ak xasida. Ci biir liggéey boobu nag mu koy liggéeyloo di mbind nag, ci la sëñ Moussa Ka tàmbalee nag di def ay bëy di tagg Sëriñ Tuuba, waaye jëme ko ci sëriñ bi te di ko tër nag ci arab. Kon niñ ko waxee, arab la sëñ Tuuba jëkk daan way sëñ Moussa Ka, waaye Njaaréem la sëñ Moussa Ka tàmbalee way sëñ Tuuba Njaaréem, tàmbale di ko def arab. Xasida gam ci jëkk a def di xasida bu yéeme. Sëñ Moussa wax waa daara kaamil ne leen: sama xasida gii de, ku fexe ba sëñ Tuubaa jot ci, danaa la jox mbubbum baraaya. Ku ne xam nga ne rëy yërey baraaya la sëñ Moussa daan sol. Am ca mel mag nga mag bu ko ne kon ne man danaa ko fexe ba sëriñ bi jot. Dal di jël xasida sëriñ Tuubaa, sëñ Moussa Ka googee, yor na ko diir bu yàgg, mën nga fexe moom mag moomee ba gis sëriñ bi. Ba benn bés sëriñ Tuubaa yombaleel leen boppam, mag moomee ñëw ba jege sëriñ bi, jàkkaarloog moom, nga bu kayit bi di ko jàllale ci ay loxoom. Sëñ Tuubaa ne bëgg bu mu bëgg mbind tax na booba saa nga bu kayit xaw dana la laaj li nga yor moom. Bi mu séenee mu yor kayit bi, sëñ Tuubaa ne ko: jox ma xirtaas woowu nga yor, xirtaas woowu nga yor, jox ma ko. Mu daal di ko koy jox, mu di ko wëlbati, di xool, di jàng, di ko yor tuuti, daal ne: ana ku ko def nag ci fere yi? Lii kan moo ko def ci fere yi? Mu ne ko: xanaa Moussa. Sëñ Tuubaa ne ko: xanaa Moussa Ousmane, ndax meneen Moussa ka dafaa nekkoon, doomi baayam, moo jur Fatika, moo yoroon yaay Soxna Fall. Mu ne ko: waaw waaw. Sëriñ bi ne ko: demal waxale ma ko, wool ma Moussa Ousmane. Nee na mu daw woo sëñ Moussa, dikk, ne ko: ñëwal wuy sëriñ. Sëñ Moussa ñëw ba jub sëñ Tuubaa, daal di urub ñaari bëti woom yi sukk. Sëriñ bi ne ko: topp sil. Mu topp si waat tuuti, toogaat. Sëñ Tuubaa ne ko: yaa doon bindoon xirtaas bi, yaa ko doon bind?
Mu ne ko waaw. Mu ne ko ko xër sànni ko ko. Mu ne ko ko xër ne ko doomaa nga dem liggéey te bàyyi li ngay wax te jóg fi nga koy waxe. Sëñ Moussa jóg dellu ca daara ja. Ba mu demee ba tegaat ca ab diir, tàngoor ba dellu siwaat ci sëñ Moussa Ka. Mu melaat ne ko amee jël daal di taalif ak geneen xasida boo xaye muusu gam jëkkoon a taalif. Nee na boobu xasida nag moom moo ko yóbbul boppam, yónniwu ko kenn. Dem ba demal boppam ba ci biir kër gi ba ci xam ne wenn sàkketu seng jaar diggante ak Serigne Touba, mu daal di xaañ ci baatam rek fu baatam jot moom sëñ Moussa di jàng xasida. Nee na diir bu néew rek sëñ Touba daal di fëgg seng bi ne ko xanaa kooku du Moussa? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko noonu naa la bàyyi li ngay wax te jóg foofu fii nga koy waxee te dem liggéey. Moussa Ka noonu naa la bàyyi li ngay wax te jóg foofu nga koy wax te dem liggéey. Sëñ Moussa demaat yoonu ñetteel wa mu defaat geneen xasida goo xay musuda bu njëkk ga sut goog ñaareel googi mu dellu siwaat yoralaat ko baax boppam ñëwati ba jageeg Serigne Touba nga xay genn keesa genn wenn sàkketu seng jaar seen diggante, mu daal di yëkkati boppam di jàng xasida ca kaw, jàng yëkkati kàddoom ca kaw. Ne Sëñ Tuubaa dellu fëggaat seng mu ñëw, mu ne xanaa kooku du Moussa? Ne ko ah kay. Xanaa waxuma la woon ne la nga bàyyi loolu yi ngay wax te jóg foofu yi nga koy waxe te dem liggéey. Foofu nag sëñ Moussa tontu na ko Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa sëñ Moussa ne ko waxoon na ma ko kay, dégg naa ko itam. Sëriñ bi ne ko ana lu la ko teree def nag, lu la ko teree bàyyi nag? Mu ne ko du ma la bàyyee tagg mukk di fekk bàyyiwulaa tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Du ma la bàyyee tagg mukk di fekk bàyyiwulaa tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Du ma la bàyyee tagg mukk di fekk bàyyiwulaa tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di ne wërëñ di dem. Sëñ bi dem ndekete waxi sëñ Moussa dem na Sëriñ Tuubaa def na ko tàngoor. Laata sëñ Moussa yi àgg ca daara ja, sëñ Tuubaa daal di koy wooluwaat. Mu daal di woolu sëñ Moussa Ka mu ñëw. Bi mu ñëwee sëñ Moussa Ka daal di koy sëñ Tuubaa laajaat sëñ Moussa li mu wax. Mu ne ko dama la bàyyee tagg mukk di fekk bàyyiwulaa tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ne ko Moussa xanaa dag may làmbatu nag? Mu ne ko bu baax nag, dama lay làmbatu te bëgg laa daj. Dama lay làmbatu te bëgg laa daj. Sëñ Tuubaa yóotu ñaari rakki sëñ Moussa Ka xëcc ko ba mu ñëw mu takk ko ci ab dënnam ba jàllale ñaari loxoom ci gannaaw sëñ Moussa Ka. Kooku nag la ko tëye diir bu néew dëbës ko ci boppam ne ko ndax Moussa des na leen dimbali, ndax moos Moussa des na leen dimbali, ndax moos Moussa des na leen dimbali, waaye ca kanam lay doon. Moussa jaloore gannaaw borom lañ koy wax, jaloore gannaaw borom lañ koy wax, waaye su boobaa nan ko war a xam ba njaboot bi mën koo xam.
Ñu may ñu ak dégloo.
Moo tax lépp ci wari sëñ Moussa Ka mu def koy mooy wolof, waaye booy seet ne arab la gën a mag ay sax, ndax ci wolof, ndax ci arab la jëkke woon. Mu dëppoo waxam ji mu wax ne li muy li tax mu di wolof li gaa yi jàngul ne man na maa way ci arab lu dëngul. Ak daal su ngeen déglu woon tey jii lu laa biire gaa yu baax yanaa ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax ku rëy bay damoo néegum ndeyam maa baayam mu baax lu sax lay damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax te moo fi wolof boo xam ne yaaram yëpp am ci. Kon waaye loolu lépp teewul mu am ñoo xam ne sawaruñu ci wax wolof. Ba tey am na ñoo xam ne sawaruñu ci wax wolof ba doon te day wolof. Lii sama doom ji doon jàng léegi ne wolof yi nañ jooy wolof, wax na dëgg, nañ jooy la wolof di wolof yoo xam ne boo jàngoon téere arab bi dañ la koy firil wolof te yow ni mu laa yër wolof buñ dee jàng rek naan ah loolu de wolofal la rek, waaye wolof li sëñ Moussa rek bokku ci, ndax moom day li xasida yi Sëriñ Tuubaa di def ci nit su jàllee xasida yi sëñ Moussa rek ko mën a def ci nit. Wala bëri sëñ Moussa Li xasida yi Sëriñ Tuubaa di def ci doomu aadama su jàllee wala ko Sëñ Moussa rek ko mën a def ci nit, tàggale la ak sa sago. Loolu day wolof bi Sëriñ Moussa rek moo ko mën, waaye yeneen wax noonu. Kon wolof yi war nañoo bàyyi di jéem a xeex ay wolof ba duñ ca mën a jëriñ. Lu mu rëy rëy du ñu ko jàpp mooy xam-xamu dara, waaye dañoo seetluwul ne xam-xam moom boo xasee wér làmmiñ wu ko mën a waxati liy fula rek moo di fexe ba xam am xam-xam ba. Waaye dégg koy jàng xasida ak wolof rek nga dal ne ah xanaa du wolofal, yow seetlu woo sax xam-xam ba cay ball ni mu amee njëriñ. Am na njëriñ nag doomu aadama lool. Sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Moussa Ka da koo mas a gane ji, da koo mas a siyaare ji ba ñu nuyoo ba noppi. Sëñ Daam ne ko Moussa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ah xasida boo mujj a def ci sëriñ bi, mu ne ko xasida gu ñuy wax mënatumaa jekki fi nekku may jooy sëriñ bi ci àddina yàgg may juuy googu day la mujj a def. Sëñ Daam ne ko demal fële defar xasida goo xam ne dafay tolloog li say at te ñëw. Sëñ Moussa daal di dem ba fee beru fa daal di fay def xasida goo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci ngala Moussa bul fàtte waaja fa Tuubaa moo la tee faatu moo la tee yelwaani, ngala bul fàtte Sayxu Bamba ci dunyaa bu la fàttoo saxal ca lam santaane. Ma ngay wax ci biir xasida ga naan Bamba yow waa yaay jéego waaju la bay ren bu la góobee këram nga duñ xaaraani. Jërëjëf Sayxu Bamba yaa ka man yaa mat a àndal ku la xam dootu ñàkk bay ñeetaani. Bamba yaa jar di xëy di gont ba dem ba far dee, yaa defal Yàlla lépp lu mu santaane, yaa jëfal Moustapha la xaw su yaakaar noonu, yaa di xayrul xadimi fi diiwaani. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ci gërëm loo ngeen ji yónneen wallaahi yow yaay waane. Muy 40 bayit. Bu mu ñëwee nag ne ko sëñ Ndaam Abdourahmane, sëñ Ndaam yéemu ca lool, ne ko Moussa xamoo ne Sëñ Tuubaa day defu ci nit di waxu ci nit, ku mu def ci yow la ngay def lépp du yow mooma, waaye day fekk faaw loolee war a bokk ci ay jëfam. Ku mu waxu ci yow itam la ngay wax lépp du yow mooma, waaye day fekk faaw loolee dafay bokk ci ay waxam. Dal na ko yow nag yow Moussa, Sëriñ Tuubaa dafa waxu ci yow, dafa wax ci yow, kon li ngay wax lépp waxi Sëriñ Tuubaa da koo jaaree ci yow. Man ñii di Abdourahmane dafa defu ci man, lu ma def rek ci jëfam la bokk. Ku seetlu waxi sëñ Moussa Ka ni muy def ci nit gannaaw boo xas sëñ bi wéyee ni ma ko waxoon amul lenn lu ko man, nga xam ne ko moo wax sëñ Abdourahmane jooju. Téere yi wolof sëñ Moussa Ka ay téeréem lu ci nekk ci xeet yi luy jëriñ doomu aadama kenn mënu koo xam ku ko xamul, waaye ku mel ne man mii de mën na cee xam moom lu bari, ndax man de li ma xam ci taarix ak li ma xam ci histoire Sëriñ Tuubaa ba ñu bari di ko yéem, ku ne xam ne ne sëñ Moussa Ka, ndax 3 at yi ma am ak suñu daara te sëñ Mor Bay Siise ak 3 weer ak 3 fan ma nekk ak moom yor léppam mu di ma jàngaloo ci wolof yi ay xasida may jàng. Maa ngi ci fàttaliku ñaari yoon yoo xaye bu ci nekk damay jàng ci wolofalam yi ba yàgg mu daanu, tàngoor ñëwal ko mu daanu. Benn bi dafa daanu jooy ni ma mbay ngiraan bàkkaar boo ma sam Yàlla jéggal na la, mbay ngiraan bàkkaar boo ma sam Yàlla jéggal na la, bu ko baam. Benn bi mu ne ma mbay ngiraan tey ma may la jabar, mbay ngiraan tey ma may la jabar. Moo tax saa su ne ma ne gars yi man lu nekk ma jafe ba mu des soxna, ma ne soxna li des ci guddi gi ma am soxna, man na ma am sax fukki soxna léegi li des ci guddi gi. Loolee mu bëggoon a def wax ma ko moo tax. Te sëñ Moussa waxoon na ne ngir wolofal mooy wolli tooli xol yi di yóbbu gëm yi ba di ubbi xel yi. Waaw, loolu lu ko gën ci nit. Ngir wolofal mooy wolli tooli xol yi di yóbbu gëm yi fa di ubbi xel yi. Wala dañ daa wax daal xaayaan balaa neex nga dégg séréer. Waa kay jërëjëf sa xaayaan balaa neex nga dégg séréer. Kon yaakaar naa ne ay wolof buñ ko waxee ci wolof moo gën ci moom ñuy làkk tubaab wala ñuy jàng arab wala ñuy jàng leneen, ndax aawuñu tekki ko ci ay wolof. Tubaab yi sax soo demee ci seen bureau yu mag yooyu bu ñuy waxtaan kenn ku ne day am luñ la solal ci say nopp, loo xaye wax ji ñuy wax da koy soppi mu dégg ni nga nàmp, ndax ci nga koy gën a dégg.
Daa ngeen may tuut waaw leen tuuba yéen de amu leen morom, yéen amu leen morom. Waaye sëñ Moussa Ka njëriñal mboolem xeetu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi mu liggéeyal sëriñ mag bi, xañ bi ñëpp xaj nañ ci.
Li may ñaan dégloo foofu yéen ñi ñu.
Xañ bi ñëpp xaj nañ ci. Sëñ Mën Njaay, Baye Mën Njaay ab jàngkat la woon ci kër sëñ Bassirou Mbacké, daa ànd ak ñi aw daana ci ànd.
Ñoo ngi ñaan mbooloo mi àddiyee diglu li muy wax ci Moussa dafa neex lool, olof lay wax. Ñu ngi leen ñaan àddiyee diglu ndax Serigne Moussa dani li ngeen di wolof moo teema def ko arab yu rëy te Bambay wolof su bépp yaaram ba gétti ko su yowmal qiyaama ba arab ko rey waxam dinaa wax Serigne Touba lu tax ab arab bi dem cërëb wolof ak boobu yaaram ak wax yi yëpp a yem mu jur ngir Rasulullaay baatin ba sa xorom. Dañoo bëgg àddee ji ngeen def ko muy àddee alal, àddee wax ji ñoo ngi ko ñaan ngeen indi ko muy xaalis. Képp ku fekk fii Baye Mbaye Ngiraan jox ko àddee Cheikh Moussa Ka, yàlla nekk ordonnance yi nga war a génne ci àdduna barki Cheikhul Khadim. Ñoo ngi ñaan soxna yëpp àddee déglu. Baye Mbaye bismillah.
Waaw, addiya déglu baax na lool. Dégg nga sëñ Moussa Ka daan njàmmee di mool bay xuus ci géej gi Bamba di wane yoon ba gaa yi jàlle ko, ndax ku mënul ndox te taxaw fa Bamba lee bakke ñëw jàlle la fab sayan ba. Moo tax taalif na ci gépp fànn, gépp wàll buy jëriñ taalif, buy jëriñ rek sëñ Moussa Ka taalif na jëmale taalif nay taalif ñu jëme ci suñ rafetal nu muy rafetalee diine lislaam. Boo demee ca xas nag wayu màggal yi nga xam ne daf caa dajale fukki weer yeeg yaar seeni ngëneel ak bisi ngëneel yi ci làmb ñoom ñëpp kenn xamul nañ toll. Bi sëñ Tuubaa nekkee njaareem nga xaye sëñ Moussa diirab loolu lépp njaareem la ko wax sax ba bi sëñ Tuubaa joxee ndigal mboolem kilifa yi nekkoon njaareem ñëpp, sëñ Tuubaa da leen a joxoon ndigal ñu dem wuti ay barab yu liggéeyukaay liggéey ca te di leen junj nag penku njaareem. Fekk na sëñ Moussa Ka moom mu gënoon a bari jaxasoo lool ak na njaareem sëñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke ba sëñ Ahmadou Ndumbe yóbbu woon na ko mbaam ko na fa toolam yooya am na fa yaare at di ñëw Touba di ñëw njaareem di fekk si sëñ Touba di delluwaat ca tool ya, ndax boobu sëñ Touba dina leen digal ñoom ñëpp ñu am ay tool ñu liggéey. Sëñ Mëndu Ndumbe door ko yóbbu ci daaraam bi tudd Mbënd mooy man daal di doxal dongo yi fa nekkoon ak soxnaam sa fa nekkoon tudd soxna Khoudia Mbaye, tool yi nekk ca atem Serigne Saate ma Jëng Sylla bàyyi Serigne Mamour Sylla moo ko jox ci atam Hëlsasin muy 1919. Mu jàng mu jëkk faa liggéey ci atam Hëlsasin muy 1920. At moom la sëñ Tuubaa digle jumaa yi digle Màkka ak Tuubaa muy Hëlsasin. Mu def fa ñaari daara moom sëñ Moussa Ka, daara tarbiya ak daara xam-xam. Ñaari daara yooyu dafa def daara xam-xam ak daara tarbiya. Daara tarbiya ji mu tudde ko Daaru Sahaada, daara xam-xam ja mu tudde ko Daaru Ibaada. Ñaari daara yooyu sëñ Moussa Ka yor leen foofa. Foofee nag da dikkilee ba lu ne fekk ko fa. Jërëjëf sàkku na foofee da dikkilee ba lu ne fekk ko fa, ku ne fekk ko fa. Gannaaw ga dem na dëkk bu ñuy wax Ngonaan, mi ngi ci wetu ngi gis ak Touba Fall. Gannaaw ga la dem Ndiliki fa bàyyi dëkkoon, foofa la gënee addina. Dem na fa ngin gi new def fa ay daara ñuy liggéey ji tool yi Ndengleer ak tool yi ba Samba Dior, ñu yëpp di ay barab yi yarukaay ay taalibeem. Mu boole ko di fa tagg Xaadimu Rasuul fu mu toll, fu mu mas a toll mu ngi tagg Serigne Touba ba Serigne Fallilou Mbacké mas na koo bind bataaxel di ko tuddee Moussa Ka Xaadimul Xaadim. Xaadimul Xaadim bi sëñ Fallu moo ko tuddee, sëñ Fallu ko tuddee Xaadimul Xaadim, moo ma ko tudd woon te tudd sama doom. Su ma demoon kenn fi kenn koy xar baaxam amaana koy wax te xamul baax na xaram ku sant Mbàkke ñëpp koo way yaaram saka ku sant Bousso wàllu yaayam. Alaaji Mbàkke Bousso may na jaayam noonu na ma yàllaa la ko may ak baayam ba ma ko jàngalee ni ko waa gaawaan la ma ko wax borom ba yem ya saawaan saawaan nee na ma yaay u jóobatu samaani am ko ne mooy neetutul awaani. Cheikh Modou Diaw Paxaa ko wax Cheikh Mbàkke moo tax ma sant waa Bousso rek Mbàkke. Buur yàlla bés ni yónni yónneen buy wax lu du ci làmmiñu ña muy woo laa wax lay wax soo ko mu jàngal wa maa arsalnaa ba jëli saani xaw yi mokkal naa ci jooju waay mooy kenn. Cheikh Moussa Ka Mooy kenn muy Xaadimal Xaadim, sëñ Fallu moo ko tudde. Mboolem baxru yu waykat yi daan way yëpp, sëñ Moussa Ka way na ci. Te way na yeneen baxru yoo xam ne siiwuloon, waykat yu jëkk ya daa ca way, te waykat yu mujj yi wayuñ ci, du arab du wolof, lépp mu def ko ay tagg di wane sëriñ bi ak di wane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di xam la Yàlla fu mu toll te xam ko lool. Gannaaw ba dem na Njaaréem, ba mu demee mu wàcc kër sëriñ Mor Bay Siise, bisab gaawu la fa wàcc, di benn fan ci weeru koor, am wax sa sin 1956. Booba maa ngi am 16 at. Keroog ba sëñ Moussa Ka ñëw ma wàcc suñu daara Njaaréem, 16 at laa am. Booba sawar naa lool, bokkut ak léegi. Sëñ Moussa, sëñ Mor boole maak moom, ma am cawarte lool. Soxna Diop Diagne, turandoo bi may nuyu fii sànq, soxna de yow maa ngi lay laaj, soxna sëñ Moussa bi mu tuddee soxna Diop Diagne, ma ko maam Thierno Ibrahima Fati joxoon, indi woon na ko Njaaréem. Ma ne ko yow de gi daa laa gis lool, ana sëñ Gaawaan? Mu ne ma ñëw na. Ma ne ko wax nga dëgg. Kon am na fa Njaaréem 3 at ak 3 weer ak 3 fan te suñu daara kër sëñ Mor Bay Siise. Am na bés daa génn ne day dem dëkk ba, fekk mag ñu nekk ci buntu daara ji, mu daal di àgg suuf moom sëñ Moussa. Magu daal yëpp wër ko muy waxtaan ci sëñ Tuubaa. Suy waxtaan nag, waxtaanam moo tax ko ay wolofal bi, ndax jëmm ji ni mu bindoo ak misaal yi muy misaal ak ni mu amee xolam, day misaal di tàllal loxo yi def nii fu ne mu jëm ko. Waaw, des dal ne day xëy doxantu dem dëkk ba, waaye pare noddu tisbaar, walaay asi ba ñu noddu tisbaar fa la nu fekk jant bi nekk ci suñ kaw, muy waxtaan ci sëñ Tuubaa rek, jëmatul fenn, kenn kenn randu. Keroog bi ñëwee am na mbindam mu muy génne ci téere yi di ko won sëñ Mor Mbay Siise, moo xam mbindum Tuuba, sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba di xool, sëñ Mor di xool mbindam sëñ Tuuba bi ba mu yàgg, sëñ Mor ne sëñ Moussa Ka: man de mbind mi am na lu ma wax, loolu maa fekk. Mu ne ko ah, sëñ Moussa Ka ne ko lu mu la wax? Mu ne ko mbind mi nee na ma sa tawat jii da nga ci wér ba am 7 at yoo xam ne dara du la jot. Sëñ Moussa Ka ne ko man de malakul mawti laa gis Tuuba, ma daw ñëw Njaaréem bi nga xam ne weer yu màggat la ngeen làq ko fa, man ma faatu ba noppi. Mu ne ko ah déedéet, tawat ji da nga ci wér, xaw ma jan tawat waaye jii de da nga ci wér te daa waa 7 at yoo xam ne dara du la jot. Booba lay taalif xas rek jumaay Tuuba. Ba muy ñëw Njaaréem mi ngi toll ci ba muy wax naan malaaka yaa nga naan ko siiri siiri yaa nga ba laay doxal nu reer yi doxalin ma sëri jeqil jeqil yaay gaal gi jëm saam roo yi ñëw nañ jàllal mu toll leen naa bala maa dem bayti roogu ñu roboon Makka maramul bayti bisab keroog la Yàlla def première, deuxième ba troisième ñu bokk lumière na yëpp xeet yi dugg yetti wago yi ma dootul jóg a detti ndax ma yóbbu bokk yi buñ ma soxla te Makkatal Mukarrama dugal première ba suuru doy na ma bu ma sa aj si Makka mbaa nga yéena dugal ca deuxième ba mu wekki nii naa wii naa bu ma saam jumaa ci yéen mbaa jàkke ne tàbbi troisième mu booleeg Makka. Fii Cheikh Moussa boobu mi ngi taalif xasida googu, xasida bu gudd, mu ngi ko tàmbalee sëñ Fallou, waaye taarixu jumaa Tuubaa, waaye lépp luy jumaa andi na ko ci ilimaan sart ya lépp, bàyyiwul dara daal, bawul dara far, bawul dara, xasida googu bawul dara. Kon 3 at ak 3 weer ak 3 fan la am Njaaréem, dellu si waat Tuubaa ci kër Alaaji Mouhamadou Fadilou Mbacké moom Xaadimu Rasuul. Fanaan si Tuubaa timis li fi njëkk a julli muy guddi dibéer di 9 fan ci weeru Tabaski, ba set di bisu Tabaski mu julli ji ko gannaaw Sëriñ Fallu Mbacké. Waaye sëñ
Daldi bàyyim jàngale mu am daraja. Bisub keroog la Bamba woo maam Ceerno, digal ko muy jàngale mooy gouverneur, mu def ko muy alimul kulli fannin shara arabi sadro bil manni. La ko yóbbal fa Jaxate kër moor birama keere foo rew lukati. Déglul ma waxa, déglul ma walbati la far la waxati. Way wa ma am Cerno wayal waa Njaxate ala siihi waxti siidi ji. Salaamun faridun laa yubaari bi misli. Salaamun kama miskin wa wardawil an nadbarin ala Cheikh Ibrahima misbaay ahli.
Nafa joxla an azal ardi jami ama kama tantawi fi lbadri sullamaatu leylihi. Fa kam jaa'ilin qad saara fahlan mubajjalan wa kam min xamilin faaqa fadlan bi fadli. Alaa ayyuha almaqsuudu kulli matnin wa yaa man yasiiru alxumra baarun li sayli. Ataaka qariibun min bilaadin ba'iidatin falaa yaxfulanna an sil qurbi li jali. Wa kun li abban birran rahiiman wa naasiyan fa abqaaka rabbul arsi aawil jasli. Walillahi law kuntu saalan min xuduudakum illa mamaati ma niltu bil maqsuudi. Wallahi bi sëriñ yabul dongom bi way waak jawaab ja loo mënuñ ca teral ba. Amul fa am at Bamba dal koy woolu ne daa ko doon haajar na moom la woolu. Ca mooma at la ko yebal fa kër Makala. Wa huwa ala rabbul wara takawala. Ca mooma at la ko yebal kër Makala. Huwa ala rabbul wara tawakkala. La dale Njaambur jàpp waa kër Makala, moo leen xamal la bum desitum satala. La dale Njaambur jàpp waa kër Makala, moo leen xamal desitum laabum satala. Amul fa amat Bamba dellu woolu ko ne ko sari atoog aqiiqa boole ko. Ca mooma at la sañc Mbakke Baari, dajale fay sixaari wal kibaari. Maam Abduloo ànd waak tubaab ba ñëw fa, wisite kër ga ngir balak doom am fa. Fekkul fa dara dara lul ay téere. Ba joma mer njortu la def na meeri. Daldi tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga. Soxna su nekk mer mer di saaga. Daldi tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga. Soxna su nekk dem mer di saaga. Looloo taxan maam Abdu Bamba naa ko tabban tabban yërmandeem la naa ko. Tuuba fa Tuuba la wax maam Cerno. Dunyan wa uxran mooy texel bi xawnu. Maam Abdulo moo doon lantinoorub sarru. Maam Cerno moo di lantinoorub sirru. Mu yónni Cerno boole kook Demba Kebe, tubaab ba naa leen Bamba lay fa bebe. Ba Cerno laa wax Bamba seen leetar ba. Mu ne ko Jibriilu ñëw na biig fa në ba. Wax na ma seen mbir xamal ma mboor ya laa yaa way siyam kuro moo di mboor ya. Billahi baaratu na daara jeewali wa xayri xatan bila tanawuli. Xanaa yegoo ba Bamba génne Sénégal, ñu di ko yóbbu Kongo mu tabbi ci gaal. Subhaana man fil bahri wal bahri ma ajran jawaari wa kullan jama. Subhaana man li jada fi safina fi xidmatin li saibil madina. Subhaana man yuliju fi naari alayl wal asraaru fil asraari. Keroog la Bamba génn Cerno ruuya tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tool yi. Keroog la Bamba dénk Cerno ruuy tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tool yi. Yaa ngi mel ni gone guy wattub tool di yéeg di seenu kullu far di am njool. Ñu naa ko njool mi njool mi far di agron. Ku dem ba laal asamaan mu dajee kun. Kun fa yakunu far na Cerno tawakkal. Maay wattu lislaam te yaay kanoom yéegal. Te ku ne man kanu waxaadi le kun. Xar baaxa man xerem nu raw laa kenn. Lislaama man keefar yoral ma lislaam. Baatina man sayir te Cerno mooy daam. Bisub koroog la ko sayr sahiidu. Jébbal mbiram fa daaru mooy sahiidu. Texeeg murit Yàlla tur way seere. Moo jëkka jébbalu koroog fa baari. Fekkoon na Bamba boole koog Musaa Mbuub. Sëriñ Mamar Seen ak ñeneen ña daan buub. Keroog la sunu maam Cerno gonte baari. Fanaani Tuuba apal ya naan ko aari. Keroog la sunu maam Cerno gonte baari. Fanaan Tuuba pël ya naan ko aari. Murid yey roñ yéere yi yóbbu be fa kër Sëriñ Mbàkke maro musoobe. Mu jàll wi Mbàkke Bawal bañ guwe waa Mbàkke naa ko bul nu yóbbu biiwe.
Maam Cerno yàlla jàll sañci tolloog Mbàkke, ñu naa ko ab law nga danañ la sànki. Ba mu ñëwee noon ya di tex texi di ree, naa koy dundul njaboot gi wey danañ dee. Mbàkke la daam Ahmadu Faati faato, mooy magi maam Ceerno su dundan yaatu. Seex Bamba ne su dundan kenn du ma xam, moo tax ñu lëm ko ci jëmmi biiram Yàlla ko am. Mbàkke la daam Faati Ahmadu Faati faato, mooy magi maam Ceerno su dundan yaatu. Seex Bamba noon na su dundoon kenn du ma xam, moo tax ñu lëm ko jëmmi biiram Yàlla ko xam. Foofee la soxna Faati panda njambale, bay bëgga faatu Bamba moo ko jàllale. Mbàkke la Seex Moodu ya daali faato, fakka Sëriñ Moor soxna Sekk maatu. Seex Mustafa Mbàkke daldi wopp, Seex Baaram Mbàkke wopp bay jot ab lu mat juróom ñett nelaw fa mbas ma, balaa ba tar na mooma an mbasam ma. Keroog la Cerno masa jooy ci duniya, daldi garante rooga feg yu bon ya. Ni Yàlla maak saa ndey ji ak saa doom yi, jote ñu doomi Bamba yi ren la ñuy jee. Moor Mbàkke Lo ma daan li xaamal Cerno, mool daldi faatu jotaale far Cerno. Keroog la Cerno woolu maam Masuugi, ca saate mooy bay Matar Masuugi. Boroomi jinne la ku mën lasraar la, mu listixaaral ko bana ko tabaar ga. Ne ko danga dëkke ci ngirum jinni, toxul te dem fa guy ga bul fi sonni. Ca mooma àlla toxu dem guy ngura, sanci fa ab dëkkam saxal fa góor. Sax na fa yetti at si kër say jolli, mu bënn fam naanu mu daldi golli. Seex Bamba daldi Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur. Seex Bamba daldi yónni Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur. Jox ko fa ay leetar yu ànd ak sirnu, tàggale ko balaa fegal ko sirnu. Ne ko nga sanc fa ñu naa guy tak, tudde ko daaru foofa naan dun tàggoo. Te sakk fam naanu te yeesal diini, te xam ne maa ngi daldi ñëw fil iini. Boole na ko keroog yére barkeelu, ne ko begel da dee nga kiilu. Jox ko fa leetar yu baal waa kër ga, ne ko na leen yebal ñu dem di tarka. Ku nekk moo ko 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 Yàlla booleel, jarul ñu fee limal du Yàlla xooleel. Ku ne mu nekk nanga ko jox ab téeméer, bala nga ko yëgal mu yóbbu loo mer. Seex Mbàkke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Seex Mbàkke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Mu ne yoral ma soxna Fatima du maam, ngir la mu yoral fi mucc xam ne man daam. Su dee lu góor Basiiru lañ koy tudde, su dee jigéen maam Cerno tudde Xaddi. Ba mu delsee lañu amaatum xaddi, ma faatoo Njurbel ku la xaar du xaddi. Xerawlu leen ma wax gannaaw Seex Bamba, na Cerno def njaboot gaak dëkkam ba. Moo yaa gannaaw te sedd mbootu, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Moo yaa ginnaaw te sedd mbootaay, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Ku weddi laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Am na fa kër gi yetti at di sancaat, at mu taxaw mu lank Ceerno lankaat. Réew mi féewale murid yaak Ceerno, Seex Moodu Ndumbe naa koy ay gouverneur. Ba ñu jullee korong bisub talaata, ba ñu jullee korong bisub talaata, ñu yot ko gan ga Ceerno du la talaata. Seex Moodu Xabaat man naab xalifa, ci darajaay maam Ceerno may xalifa. Seex Bamba woy ab dénk yónnee Ceerno, ne ko nga waar bi ndéef ni yaa moom xarnu. Wa ansiri naa sela dénkoon Ceerno, ji waxe piiru Yàlla na Bamba Ceerno.
Ma far la wax xasida ga ak araf ya, nga xam na Bamba jox na Cerno yëf ya. Wasiyatun tukassirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya. Uzika bil ilmi wa bil ahmaali ma ataadu bi alal kamaali. Nazi fuaadaka anil adraani takun muqaddaman alal aqraani. Sulla li ixwaanika nasi'a tanju min albagdaai walfadi'a. Ruma tawaddu li kulli muslimi tanju bila taradudin min sulami. Iza hataaka dudil kitaabi fakarmil kitaaba bil mataabi. Layin lisaanaka wa qalbaka ma lil mu'miniina xayra xayrin tajma. Naadaytuka al-yawma bi Ibrahima alim fatan yanfa'u tafhim. Usika bis sabri wa bil ikhlaasi li wajhi man li jaada bil xalaasi. Salaamu sil jalaali wal ikraami ala nabi darajatil kiraami. Ca moomaat la Cerno fa paqiiqa booleeg sari atu di sakk miixa. Mu yësalaat diine fa Daarul Manaan, yóbbu murid ya fetoo mel ni sultaan. Tarbiya quartier fa toppoon Bamba, di jàngale julli teeñu yen ba. Ku weddi laajal aliñang fa baari, la daan ànd ak maam Cerno daan jaari. Sëriñ Mamar Jaboog Sëriñ Moor Pen la, Sëriñ Mamar Kan tegal Mbay Pen la. Sëriñ Amar Faal Mbàkke moo ko jàngal, jébbal ko jarbaat ba kafeem lay tàngal. Seex Murtaba Mbàkke ma dib xalifa, Cerno ko jàngal kooka newlem new fa. Jébbal ko amilatun oo saay nopp noppi ñi koy déglu tamag ma fopp. Sëriñ Masamba Mbàkke moo ko jàngal fa Daaru Manaan moo ki ragam yàggal. Alaaji Fallo nga wan fa Mbàkke, Cerno ko mottilil bi xayri sakki. Dencal ko doomam ju tudd Soxna Aysata saata jamaalin moo di jëje naafiw. Sëriñ Mamar Roqaya moo ko jàngal, jébbal ko taaba kooka lam am yombul. Seex Coroog rakam Seex Balla Coro jàngal na leen aslëf ñu doom doora beru. Sëriñ Matar Binta ak Sëriñ Mamar Sey moo leen xamal xamal Sëriñ Musaa Sey. Sëriñ Madu Penda la Cerno jàngal, jébbal ko doomi Seex Bamba yombul. Seex Mudu Muxtaar Jóob du moo ko jàngal, jébbal ko Soxna Buso moo ko jàngal. Sëriñ ma Bañi Njaay, Sëriñ Madu Xari moo leen xamal sàkk na foori bali. Jàngale ñam jàngaloon fa taaxi Daarul Manaan, mu ne su ko lim ko ak si farnaan. Xanaa yëgoo daara ya Cerno sàkkoon, ñuy tari loo dongo ya ma fa nekkoon. Musaa limal jàngalekat ya booba, ba tey ña ngay jàng ñoo raw Tuuba. Musaa limal jàngalekat ya booba, ba tey ña ngay jàng ñoo raw Tuuba. Sëriñ ma Mareema Ibrahima ñoo daa bindal maam Cerno Ibrahima. Cheikh Modou Ñaan ak Sey Ñaan, Abdou Karim Lo yooya gaaya waane. Sëriñ Mamar Dem ak Sëriñ Mamar Ka ak Soose Njaay xam nañ Sëriñ Musaa Ka. Cheikh Modou Muxtaar Jóob, Sëriñ Mamar Ñang, Cheikh Touré jàngale na Daaru Farlang ak Mustafa Ñang, Modou Gey Mam Faati ak Modou Mbakke moom jigal xariyaate. Jàngalekat ya mat na waa kaamil ba, mënee su leen lim yaral kaamil ba. Ma jéema lim la Cerno Faati seexal, ndelu ma lim lim du tax ma jeexal. Aliyu Juuf Lambaay ma Paate Silla, Seex Bamba ne maam Cerno am na fulla. Sëriñ Matar Gay, Cerno Gay, Sayar Gay, Masamba Gay ma sunu feeñ ca ngay ngay, ma xari Siise ak Sëriñ Bay Siise, ma jabu Siise ak ma soxna Siise, Sëriñ ma Yaasin Jóob, ma Mar Jóob Coro, Sëriñ Matar Samba ñëwal Joor, Sëriñ ma Mar Jabo Cerno Aysa, Cheikh Balla Jeey ci Abdu Mbakke Camsa.
Saa Njuga Sall, Seex Ma Dikke Sall, Seex Paate Sall, yooya góor a sell. Seex Mustafa Kan ak Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Mamar Kan, Cerno bokkul ak kenn. Sëriñ Galaay Ja ak Sëriñ Musaa Ja, Seex Mudu Yaasin Ja du Cernoy waaja. Seex Góora Njaay toftal ca doom ja Mbay Njaay, Sëriñ Ma Yaasin Njaay Ibrahim Laay Jaay. Seex Abdu Rahmaan Njaay, Ababakar Njaay, Seex Modu Njaay bongoy ku Bamba doon Njaay. Sëriñ Amar Seen ak Sëriñ Mamar Seen, Seex Ablaay Seen, Cerno Faati Laay Seen. Sëriñ Masaaxo ak Seex Góora Baaxum, Seex Fatim Dimbalaan do ak Njaaxum. Sëriñ Oseynu Faal, Sëriñ Majalle Faal, Mool Faal Garam xam na Sëriñ Masilla Faal. Seex Moodu Ñaŋ Xabaan, Sëriñ Maalik Ñas, Seex Madu Joob Wali Ibrahim Laay gis. Moor Ndatali Góora Bajaan Maalik Nduur, Seex Ibra Jum xam na Sëriñ Ahmadu Ndiir. Seexal na Ibrahima Jubbum Xabaan, Sëriñ Matar Wañaan, Sëriñ Biyaa Daan. Seexal na Ibrahima Cubbam Xabaan, Sëriñ Matar Wañaan, Sëriñ Biyaa Daan. Seex Baabu Ngom, Sëriñ Mamar Ngor Njooral, leneen sëriñ ba may sore naak duural. Sëriñ Modu Ndaara Gey, Sëriñ ma Buri Gey, Seex Buubu Mbay, Maam Cerno Faati Laay way. Seex Abdoulaye Jeng bari xam na Ceerno, Seex Ali Jeng daw barawnu. Seex Ali Jeey, Sëriñ Matar Dramé, Moodu Dramé doom jabil kiraami. Seex Babakar Sow, Banda Sow, Mamar Sow, Abibu Sow, ku ngoy ci Cerno doo sew. Seex Moodu Jooja Silla, Sëriñ Juuf, Seex Moodu Aysa Silla duutu leen soof. Sëriñ Mamar Ba ak Sëriñ Mamar Caam, Maam Cerno Faate leen defar gannaaw daam. Seex Ala Sambe Géy, Ababakar Géy, Daawuda Géy, Maam Cerno daawu leen jay. Maam Cerno am na yaari Moodu Jongu, ñoo doon Musaa Jongu ak Ibra Jongu. Sëriñ Matar Ndongo ma dëkkan ndongo, Seex Ibra Faate tax mu am ay dongo. Daawuda Géy Seex la limaaleel xaar gay, Saaliyu Gay Maam Cerno Faate jaraway. Sëriñ Mamar Jaañ ak Sëriñ Usmaan Jaañ, Maam Cerno Faate tax nu fawxa waa Njaañ. Seexal na Ibrahima Mbaw, Seex Moor Caam, wa Gumba Caam dootuñu si boor nuy jaam. Xanaa xamoo Sëriñ Mamar Njaay àndal, Cerno ko seexal ma nga fee di gambal. Seex Moodu Lamin Seen, Sëriñ Usmaan Seen, Seex Njàmme Seen, ku seenu Cerno laay seen. Lim naa 87 ci eexi Maam Cerno kile doy waar. Looy laay limum setalay am daanaani yomal xiyaam seexam yi ñoo cey naane. Ma dellu wax leen mbiri Daaru Manaan, ngeen xam na Cerno fonku Daarul Manaan. Bisub dibeer la sanci Daarul Manaan, te amatay sasin murit bu manaan. Saxal fa jàng alxuraan ak sikar ak xasidatu, mu toog di fagar ban na fa teenu madro muy baawaan. Daaru Alim ak mbusoo be saawaan. Boobe la Seex Siin ya fer fa daaru, juddoo fa guy nguraa ba am nag daaru. Yor yor ba Seex feral la teen ba bënn, ca takkusaan gaskat ya daal di génn. Boobee la bay fa fettoo yetti dagg, jox ko Sëriñ Tuubaa ma tool bay jàkka. Daggay Sëriñ Balla Abibu Gajaga, Bamba jox ko Maam Cerno def ko asaka. Li mu 70 sàq yu tegal, juróom yett la mooma tar ragal. Yees na limum atam ya Cernoy xar baax, wolof lu ngeen añaan añaan ne boo baax. Seex Bamba fab daggaay Sëriñ Musaa Ja, jox njurbalek Tuuba na Cernoy waaja. Ku weddi lii laajal Sëriñ Musaa Ja, mooma ko wax fa daarum moo di waaja. Maam Cerno dellu jox ko daggaay Ibra Njaay ak Abdu Mbàkke yaari jëwriñ la fa jaay. Seex Bamba dellu ko ci daggaay Abdu joj Ibra Njaay mu jox ko Sëriñ Ndaam Abdu. Moo ame woon waa kër Sëriñ Tuuba, te yooyu waxtu kenn du sakk ñag ba. Moo ame woon waa kër sëriñ bu mag ba.
Ca moomaat kenn du saqi ñag ba. Li moom 80 la woon ci saq. Jigéen ñi daam di wal di bojjuy soq. Ca mooma at la pël ya xeex fa tool ba. Jam nañ ca dongoom ya di sub àllarba. Ku weddi lii laajal Habibu Gajaga. Moo magan ca jëwriñ ya sangum waa Gajaga. Bulu ko na xar baaxi Mbàkke Mbàkke. Moo ko saral ne kon Badar ja dekki. Jam nañ ca pël ya 10 ak lu topp. Ñële ñu xaañ, ñële di daw di topp. Ñaari murit la pël ya rey fa tool ba. Xare Badar ba sàkku nañ ca yool ba. Aliou Gueye Saadix la fa wa maata. Xaru na faatu ba keroog talaata. Fekkin na Malik Siise daldi faatu. Seen taaxi àjjana ya ñoo ko yaatu. Jam nañu Mamar Soxna tëf Asan Gueye. Dam njaxat Sàmb murit ya naan cey. Am satu Njaay ñu fa dungal mu daan. Ñu xaañ ko Ibrahima mu farkaanu. Ñu jam ko ab xeej daldi jam Mamar taw. Yuux yana wip walla ga mel ni ab taw. Jam nañu Moodu Jong gaaya songo. Walla ga ñëw daaroo ki Mbàkke déggoo. Mandumbe Saaxo lañu xaañ Moodu Xari. Ñu jam ko sox ya takk pël ya daadi xëri. Pël yi jigéen yaa ndaw ñu naan ay yéegam. Mag ñi di lakk naa muri yi léegam. Wallaay muri ya bu ñu yoroon balak doom. Gone gu nekk fay tibbal ma xub doom. Korog Sëriñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Daam. Ñoo tee Badar ja dekki bi isni maam Daam. Waroon nañoo furli fa Daarul Muxti. Kon tey balak doom ak la wal weer ati. Jubéeru ak amaat fa néegi fetto. Ñoo soo ko xeex ba fuñ taxaw di matt. Maam Cerno bañ ñëppal na ngir Jubéeru. Për la ca naari duutu tagoog dayru. Maam Cerno bañ ñëppal ya ngir Jubéeru. Pël la ca naari duutu tagoog layru. Maama ma rey maam Balla Aysa Mbàkke. Mu rey muriti Cerno Faati Mbàkke. Ca moomaat lañ kalaame Cerno. Te jëwriñ ya muy la gouverneur. Bisub keroog lañ fa yebal si mbaaxaan. Mook Farba Jaag waa réew ma ñëw di laaxaan. Mu walu maam Cerno mu ñëw fa Mbàkke. Ak ardo Amidum Kayel muy ñanki. Pël ya ànd ak ardo naan mbiimaami. Wala ya ànd ak Cerno naan imaami. Mbaaxaan di leen woo fa tribunal fa Jurbel. Ñi wuy si Cerno ñëw di leen yem. Ba ñu demee mu naa ko maanum njaageen. Moo leen di àtte ndax mu jaajaxee leen. Ba mu demee Yàlla seral solom sa ci darajaay Seex Bamba may sangem sa. Ca moomaat la gedd Daarul Manaan ngir pël yu bon ya daldi seeti xabbaan. Ca moomaat la seeti àllub Gaawaan. Wër ko mu xat fa moom murit ya saawaan. Ba mu ñëwee la woolu Seex fa càqami. Ne ko demal sanc ko ndax ñuy sàqami. Ca moomaat la yegg kër Bu Kunta. Robb fa kër yaa ba di sab ab jant. Ca mooma at la noor rasi daara. Fa kër Magey waari si doomi daara. Waa si ñaxoor waa Pir ñu dal koy faale. Mu dal di fab li ngir bu yóbbuwaale. Ca moomaat la samp daaru Pakala. Jox ko Sëriñ Matar mu yor leen foofale. Àll baxat mu jàll sañc xabbaan. Ahmadu Jong wa Paate Sall ñoo daan. Ca moomaat la delsi Daarul Manaan. Seex Bamba dal koy woolu Daaru Rahmaan. Ne ko demal Mbàkke Kajoor te sanc. Bawal di wal Kajoor di gor di lanc. Ca mooma at la baay ba Ibrahima faatu ca ama wak sa sin mooy at ma. Bamba yebal ko fa mu dal di jaale. Abon siyooxi sey rijaali. Ba mu waree dellu Daaru Rahmaan. Fekkoon na Seex Bamba worloo daymaan. Keroog ba Cerno yendu see daaru. Keroog ba Cerno yendu see fa daaru. Seex Bamba doglu koor ga ñépp waaru. Keroog ba Cerno yendu see fa daaru. Seex Bamba yendu doglu koor ga ñépp waaru. Ñu naa bayit bayit mu far bégal ko. Banaa ku yendu daaru jégal nan ko. Keroog la taalif ansi labyaati ñi di ko soow ngir cenk forna saati. Keroog la taalif ansi labyaati ñu di ko soow ngir fonk Cerno Faati. Wa tarkuna alkadibu ya ixwaani afdalu min tilawati alquraani.
Summa nasiatu li ahlil baari xayrun min aljihaadi fi lkubaari, kadaka sikru mawti afdalu lana min alqiyaami fi layali samana. Fadum ala sidqi ma nasi fa seyru ifqatun xadan fadiya. Yile bayit la Bamba dénkoon Cerno fa Daaru Manaan ngir rekk yërëm nu. Masuleat tey jile mbooti Cerno yoo xam ne jomb ne goni bi xarnu. Bamba ko waxtaane Sëriñ Masamba, ma way ko man mi werekaanu Bamba. Seex Bamba noona Seex Masamba Caan, sumba mbindeef doon xam Birahim xam na. Cernoy ndoxol li joor ba yaay càmmoñ ba, loxo bu nekk ak la muy jëriñ borom ba. Ndi joor a koy leel bu lekkul faatu, càmmoñ a koy laabal bu laabul laatu. Am ngeen ma man Bamba, man it am naa leen, te xamu leen ma waaye man xam naa leen. Yéena di sama saayir te maay seen baati, yéena yaram wi maa di ruugi yor kun. Yéena di man ku leen jamoon ma nacc, ku ma jamin ngeen nacc déglul bàcc. Keroog la naa Sëriñ Masamba Ceerno, matula diir ba gën a raw na xarnu. Xam na ci man loo xam ne kenn xamul ko, am na ci man loo xam ne kenn amul ko. Yéem naa ko ngir li mu xam ci man te waxu ko, ak li mu xam ci ay araf te jàngu ko. Yéem na ma ngir xam-xam ba la mu bari bari, xam na ne may bahrul ulum maa sori. Yéem naa ko ngir lu masa man la ko jox, maa ko gënal boppam te ku mu jox du la ñax. Yéem na ma ngir lu ma jox lu mu rëy rëy, ma jox ko bindee fi bu del se naan cey. Yéem naa ko ngir lu ma ko jox lu mu sew sew, mu denc waaye masuma laaj musta bew. Yéem na ma ngir waxtu jamaal wa jalaal, xàmmewu leen fu ma ko seen daali kamaal. Yéem naa ko ngir fu ma ne fu ma newul, la Cerno daa yemale aajowul defal. Yéem naa ko ngir su ma bégeek su ma bégul, du tee mu tagg Mustaba sax ci ndigal. Yéem naa ko ngir su ma gisul man Bamba, du tee mu xam saak jublu ngir yeneen ba. Yéem na ma ngir mas la gis ma tabbi ci lun diisuwul bi isni rabbi. Seere sa mooy ba Bamba génne Kongo, te bind leetar jox borom saam ngongo, na ko na may Cheikh Ibra soxna ummi, Cheikh Anta ak maam Cerno jëm di rungi. Maam Cerno moo leen bu leen ko xutba, lii xalimaama waaye dugul xolom ba. Sëriñ Mamar Jaara ka daal di xutba, Seex Bamba ñibbisi di xul di xutba. Keroog la naa leen tàggu woon ngeen Cerno, man laata tontu mu naa ba suñu farlu. Keroog la Yàlla daal di teppi mbir ma ci darajaay maam Cerno Faati mbër ma. Keroog borom saam ak borom Gaawaan dañ na ko yaa xam Bamba yaa diwaani. Ca mooma at la ko bind ab leetar, moog magam ak rakkam te ñoo am tiitar. Te mooy borom saam ak borom Gaawaan, te boole wuñ ca kenn fi ixwaan. Dinaa la wax te way wa ak wesar wa, aslaf nga xam ne mën a way du xar wa. Li lee di tarjumaan ja jëkk ca way wa, maa ko wayaale booba maa ci xar wa. Alhamdulillahi al afifi lakrami, summa salaatu ala al mukarrami, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi aimati rijali. Wa baxdo faman ubaydullahi la Bamba wax dooni ahlullahi. Ma digal leen ngeen topp seen borom ba, ngir bis ba kat moom rek a fay borom ba. To topp sunnatu rasulillahi, ku ca awul doo mën a dem lillahi. Yow ki di maam Cerno waxal Seex Anta, na ngeen di màggal doomi Jaara Batta. Moom it na leen yërëm te ngeen màggal ko, te wek ko def ko mag ni man jiital ko. Yéen jaru leen yeena ne ngeen jar, waaye gunóor ju nekk am na xatar. Yaa iyal kibaaru yaa Muhammadu, kun li sixaari kamaan fa tahmadu. Gis naa mu naa ca mujjëg leetar ba, ca tarjumaani suuf ja mooy tiitar ba. Fal yakkunil hiyaalu wal nisaa'u maa ka Ibrahima fi ma saawu. Sama njaboot gi nañ toog fa Cerno, góor ak jigéen su ma ñëwee mu Cerno. Njeem soob na maam Cerno dëkk Tuuba, su ko mënul fu ko fa soobu booba. Man Bamba, man Yàlla, mbër ma laay jeex, fa huwa kullu min makaanin daani. Man Bamba, man Yàlla ma yor xam naa ni, fa huwa kullu min makaanin daani.
Wa asbuna laahu te doyloo naa ko, nihmal wakiilu loolu jàng naa ko. Leeloo di leetar ba nga xam maanaaya, te déglu juble gënu roy ca gaaya. Ma dellu wax leen fi yeneeni leetar yu Bamba jox maam Cerno moo am tiitar. Fa innahu liman ubaydulaahi la Bamba wax dooni ahlulaahi. Maa ngi nuyoo xarit ba Ibrahima, doone xalilullahi Ibrahima. Maa ngi nuyoo xarit ba Ibrahima, doone xalilullahi Ibrahima. Maa ngi nuyoo xarit ba Ibrahima, doone xalilullahi Ibrahima.